Kon kay.
Ñoo ngi dem, Yàlla nu Yàlla musal ci làmmiñu doomu aadama law la ma cat wi wëndeeloo.
Yàlla na nu Yàlla musal ci cat wuy wëndeelu mel ni ngelaw rek. Déggal fii.
Maa ngi dem, Yàlla nu Yàlla musal ci làmmiñu doomu aadama.
Ngoné Mbaye lay doon.
Astou Laobé lay doon ba moom.
Ca sama wujju tubaab.
Barke ñonente bi.
Xale baa ngi nii.
Lan maa ngi nii.
Heure ménage ngay dégg tey. Eh, dundal ngay dégg, Yàlla bàyyi laak sa muse.
Ah.
Eh, ñaareelu xaritu jëkkëram.
Muse si lay doon. Dama ko loon.
Jam foo ko def?
Fépp.
Ngoné, lu tax ma bëgg xale bu jóge? Damaa bëgg nga pièce détachée muse si.
Eh.
Non, muse si man Astou Laobé, man maa ne na la Ngoné Mbaye pièce détachée. Waaw, maa ko wax. Ngoné, noonu mooy Waaw, kon pièce détachée yaa ngi noonu, kon ay ñuul yaa ngi noonu, yaa ñu choisir.
Kon pièce détachée yaa ngi noonu. Kon buruj yaa ngi noonu.
Kon baraj.
Kon loolu.
Ba mu rafet ngir bu ëllëgee ñu mën a bokk ci mag ñi ñu ràññee yi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.